Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi ahabbi alibadi ila Allah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala bu mu bari, waaye ñu ngi julli, ñu ngi sëlmal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, di ñaanal saxaaba ñi àndoon ak moom ñépp, yal na Yàlla Borom bi gërëm leen, Yàlla sant leen, Yàlla kontaan ci ñoom, ndax bu ñu taxawee ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawal diine ji. Dama ne maa ngi fàttali sama bopp, di fàttali mbokk jullit ñi tey ci feet bu mag bi nga xam ne dama ciy ndokkel jullit ñépp, ndax feet bu mag la. Waaye di fàttali jullit ñépp nañu delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala, ñu jàng tawxiid, ñu jàng wéetal Yàlla, ñu xam Yàlla, xam Yàlla ci meloam yi, xam Yàlla ci turam yi, xam Yàlla ci li Yàlla xaar ci jaamam yi, xam Yàlla lu waral Yàlla Borom bi indi ñu ci kaw suuf. Du dara lu dul ñu bennal ko, ñu kennal ko, ñu jaamu ko, ñu topp ko. Suñ ko defee, Yàlla Borom bi kontaan ci ñun, ñu dund fii ci àddina dund bu baax, dund bu dal, waaye bu ñu demee tamit ñu texee ci àllaaxira. Yal nañ ko Yàlla Borom bi subhanahu wa taala defal. Julli bii nag léppam tawxiid la, moo tax Yàlla Borom bi dajale jullit ñépp ñi nga xam ne Yàlla yombalal na leen jëm fale ci Makka di joxe seen farata. Te ngeen ko xamee, démb ñu yendoo ci bésu Arafa, bés bu gën a mag ci bésu àddina, ñu taxaw foofu, taxaw ànd ak seen Borom subhanahu wa taala. Yàlla Borom bi kontaan ci taxawaay bi, ba di ci puukare ci malaakam yi, di leen wane: gis ngeen sama jaam yi jóge nañ fu nekk, coono bu nekk dal nañ ko pour ñu mun a yegg foofu. Ñoom lan la ñu soxla? Te Yàlla Borom bi xam na lu ñu soxla, du dal doon njëggal Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ngi ñaan Yàlla fekk Yàlla nangul na leen ñoom ñépp seen aj, fekk Yàlla nangul na leen, jéggal leen ñoom ñépp seeni bakkaar. Waaye ñun jullit ñi nga xam ne nag ñu ngi dund ci sunu réew ànd ak ñoom, ñu ànd ak ñoom, ñu doon kabbar Yàlla, ñu doon sabbax Yàlla, ñu doon sant Yàlla, ñu doon di tudd Yàlla, ñu yendoo ci koor ak ku yendowul ci koor yi sax, ñun ñëpp yal nañ Yàlla Borom bi may ngëneel ak i baax ak i yërmande bu amoon ci bésu Arafa bi ni ki démb. Yàlla na Yàlla Borom bi nangul sunu koor yépp, Yàlla nangul ñu sunu ñaan yépp, Yàlla Borom bi boole ñu ci ñi nga xam ne dañu nar a dugg ci aljana. Yàlla nañ ko Yàlla Borom bi defal. Bés bii nag dama ne dama leen di ndokkeel ndax bés bu màgg la. Kontaan nañ ci li ñu Yàlla Borom bi mayee ñu dund ba fekkee ko. Te tey ñu xam ne ñun ñëpp dañu war a yaatal sunu bopp, war a yaatal sunu njaboot, ñu rendi xar yi, deret bi ñu yéene ci ragal Yàlla. Moo tax du xar bu mag bii de, waaw, wala gëlëm bii de, wala nag bi di li nga yëg ci sa biir xol. Lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Te at taqwa haahuna. Lu ñu am ci sunu xar yi, deret bu ñu tuuru te Yàlla tax, mooy lu ñu yëg ci ragal Yàlla bi nekk sunu biir xol. Su loolu amee ba pare, yàpp bi nag ñu bokk ci ak njaboot gi, bokk ci ak jullit yi, bokk ci ak néew doole yi. Nga xam ne nag loolu dañ ci war a kontaan, ndax yi tey xam naa même séeréer yi sax tey dañu am yàpp bu ñuy yendoo. Kon nag loolu dañ ci sant Yàlla bu baax, màggal ci Yàlla bu baax. Waaye nag yooyu yépp day wane ne bismillah bi ngay tudd, bi ngay rendi sa xar, deret bi nga ci yéenee màggal Yàlla, loolu ba léegi ci tawxiid bi la dugg. Moo tax ma ne luy baaxal lislaam yépp, luy baaxal diini ji yépp, ci fondation bi mooy tawxiid. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu toog ci Makka 10 at Yàlla ak ñett di tabax fondation boobule. Kon ñu xam importance bu mu am. Kon ñun ñëpp nag nañu delluwaat jàngaat sunu tawxiid, ñu delluwaat jàngaat xam Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, xam-xam bu sell bi, bu déggu bi, bi nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci téere am bii di Alquran. Moom la Yàlla yónni woon yonent bi ak nu mu baree soxla yépp, mu toogal Yàlla ci Makka 10 at Yàlla ak ñett di tabax fondation boobule. Kon nag nañu xoolaat suñuy xol, fexe ba fondation boobu mu dëggu, mu set, ñu tabax ko tabaxinu boo xam ne mu ànd ak loolu Yàlla Borom bi di nettali ci Alquran ak dikk ci di ci digle. Beneen bi may leen di woote, bu ñu weetalee Yàlla ba pare nag, nañu jàng sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom la Yàlla yónnee pour Pour mu leeralal ñu tawxiid boobu Yàlla borom bi bugg ko ci ñun. Beneen bi ci des mooy maa ngi woo sunu doom yi, maa ngi woo jeunesse bi, nañu di jàng, nañu jàng njàngum diine, xam seen boroom, xamee ko nuñ ko war a xamee, waaye nañu jàng xam-xame àddina boo xam ne danañ ci tabax avenir u Sénégal. Dañu soxla ci suñu jeunesse yi du ñu nekk ci mbedd yi di naan ataaya ak jataay yu dul jeex, déedéet, waruñu am benn jot. Dañu jël seen jot yépp ñu def ko ci lan? Ci jàng seen diin, xam seen borom, xam duñuy jaamoo borom bi, waaye ñu jàng xam-xam àddina pour ñu am bu suba ñu am suñuy médecin, am suñuy ingénieur, am suñuy pilote, am suñuy généraux ñoo xam ne kat dañu am xam-xam bu sell boo xam ne danañ ci mën a tabax Sénégal. Loolu ñu ngi ko xaar ci jeunesse bi, ñu xam ne ñoom la ñu am yaakaar suba Sénégal, suba Sénégal boo xam ne dañ ko tabax ci tawxiid, tabax ko ci diine, ndax diine mooy diine ju wala diine mooy dund suñu réew, moo koy baaxal, moo koy defar, moo koy dalal. Kon nag ñu ngi woote mboolem soxna yi, sunu soxna yi, sunu yaay yi, sunu jigéen yi, sunu rakk yu jigéen, ñoom ñépp nañuy jàng seen tawxiid, baaxal seen pas-pas, seen diggante ak seen borom. Ndax kat nee nañu ne lu bëree bëri wala ñi gën a bëri ci ñuy dugg safar, yal na leen Yàlla musal ñoom, musal mboolem jigéenu jullit, ñoom ñoo fa gën a bëri. Kon nag war nañu fexe bu ñu xam loolu lu ko waral mooy lan. Ñu bëri si ñoom dañuy dem ci njabar yi, dem ci gisaanekat yi, dem ci nangam bi, di liggéey lii, di liggéey kee, di liggéey kee, ba liggéey sax ku ñu bokkal benn néeg, bokk benn alaj. Yooyu nañ ci ragal Yàlla, ñu bàyyi loolu, ñu fexe ba xam jàng wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, ñu jàng ko wéetal Yàlla ci seeni xol, ragal Yàlla ci seen dund. Dund bi dafa gàtt de, loo mun a dem ci ñooñu nga yàq sa pas-pas, pas-pas bu yàqoo dara dootul baaxati. Gis ngeen ne bii bâtiment ñu nekk léegi ci rez-de-chaussée bi, bu dul woon dafa am fondation bu dëgër, du mun a yënu cinq étages ci kaw de. Kon nag ku bugg sa diine baax, sa lislaam baax, ci sunu soxna yi nañu jàng seen tawxiid. Borom xam-xam yaa ngi fees ci réew mi dell, macha Allah tabarakallah, ñi jàng français, tubaab, foo dem ci internet nga mën a ko jàng. Waaye ñi ngi woo mbooleem ñi ñu bokk réew mi, nañu góorgóor bu baax, ànd ci jàmm, ànd ci dal, ànd ci dimbalante, ànd ci mottalante, ànd ñun ñépp nañu xam ne réew mi pour mu dal, réew mi mu am jàmm, loolu moo ñu yaatal, moo ñu ne may naataange. Ndax bu réew mi amee jàmm, ñu sàmm réew mi, sàmm alal réew mi, am na ci responsabilité, moo tax ñu am jot mun a julli wala ñu mun a liggéey, ñu mun a développer suñu réew. Kon ñu ngi woo ku nekk nga yëg sa responsabilité. Ñu ngi war a ñëw ci élection, yal nañ ci Yàlla borom bi yóbbu si jàmm, waaye ñu ngi responsabiliser ku nekk sa responsabilité fu mu tolloo, ku nekk ci sa bopp, ku nekk ci sa njaboot, ñu taxaw boo ñu bañ fi yàq benn alal joo xam ne boo ko yàqee, boo demee ci Yàlla subhaanahu wa taala mu laaj la ko. Te nag liggéey dafa métti, tabax dafa métti, bu ñu tabaxee dara ba am dara, kenn warul dem bu mu yàq ko. Ñu ngi woo mboolem ñi nga xam ne ñooy dem ci élection bi, muy ñuy féete ci pouvoir bi wala ñuy féete ci ñi xëccoo bugg jot ci réew mi, muy opposition bi, ñoom ñëpp nañu jiital Sénégal, nañu jiital askan wi, nañu jiital jàmm ji, nañu jiital lu ñu fi tabaxoon ci ay at yu bare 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 pour ñu bañ a sabablu bu di ko yàq. Nañu di waxtaan, nañu di toog, nañu toog ci saabal bi ñu waxtaane ko, ñu wëlbati ko xool askan wi, ñu bañ a def lu ñuy def rek balaa kenn ci ñenn ñi mu tudd askan wi mu dem ba jaaxle rek. Bu demee boo jaaxle bi jeex, dootoo dégg askan wi. Ñu baree bare ci politiciens yi, ma ne balaa ñu tudd askan wi ñu dem ba jaaxle, bunt yëpp tëj, ñu ne léegi kon askan wi bala ke Yàlla borom bi seede na am na lu bëree bëree bëri askan du ci gis boppam. Kon nag ñu wootee ci jàmm, ñu ngi wootee ci dal, ñu ngi wootee ci dégluwante, surtout nag ñu ngi jógee ci fan yi gën a baax, surtout bu démb bi. Ndax démb Yàlla borom bi lu mu dajalee mooy bésu ajuma la woon, bésu arafa la woon, jullit ñu bëree yendoo koor, ñu yendoo ñaan Yàlla, te ñaan yooyu yépp ñu ngi am yaakaar ne Yàlla du ko bàyyi noonu. Yàlla nañ Yàlla borom bi nangul mboolem lu ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nañ Yàlla borom bi jéggal suñu bakkaar, Yàlla nañ Yàlla borom bi may ñu fekkewaat yeneen tabaski yu bëree bëree bëri, fekk ñu ngi ci lu neex Yàlla, fekk ñu ngi jàpp ci téere Yàlla, fekk ñu ngi moy ci sunna yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, fekk ñu ngi dund suñu diine, waaye ñu ngi taxaw pour développer suñu réew.
Ñu ngi liggéey ndax ñépp dañu war a ñàq, dañu war a góorgóorlu, dañu war a xëy. Mag ñi ak xale yi, góor yi, ñun ñëpp dañu war a ànd ñu tabax Sénégal. Surtout wax nañu ne am na xéewal Yàlla yu nar a ñëw ci lu dul yàgg. Yàlla mu ñëw si jàmm te mu nekk luy delluwaat ci askan wi. Ñi nga xam ne réewu arab yi fale ci golfe, lu yàggul rek, ñoom Arabie Saoudite ak ñoom Qatar ak ñoom Émirats ak ñoom yenn réew yooyu, ay Koweït ak ñoom, ñoo fi gënoon ñàkk ci àdduna bi. Lu yàggul dara dara dara, balaa ñu mën a am lu ñuy dund, fekk ujaaj yi ñëw indaale leen, sarax leen, ñu mën a dund. Gis naa benn document historique bu wane ne waa Soudan, waa Umu Durmaan ñoo doon dajalee ay ndimbal di ko yónnee fële ci Madinal Munawwara, ci dëkk yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu yàggul de, mais Yàlla borom bi moo leen génnelee dara ñu tudde ko pétrole, génne ko ci suuf si, may leen ko, te ñu bokk ci ñuy gën a barele alal ci àdduna bi. Ñun Sénégal, Yàlla mën na ko fi def, te l'islam baa ngi fi, mag ñu baax ñu ngi woon fii, mais ñu ngi fii tey. Kon nag loolu mu ngi nar a ñëw, ñépp dañ ci war a góorgóorlu bu baax. Ku ci nekk nga taxaw ci sa responsable. Su boobaa alal jooju mu ñëw ci Sénégal, lu ñu doon gis ci réew yooyu, ñu gis fii lu ko raw. Yàlla mun na ko, Yàlla nañ ko Yàlla borom bi subhanahu wa taala defal. Su boobaa ñu yaatalee ñun ñëpp, ñu mën a am jot jàngal suñu njaboot, ñun am jot yar suñu njaboot, ñu mën a am jot jaamu suñu borom, ñu mën a am jot aussi tegu lépp tegu ci yoon, tegu ci justice, ñëpp ñu bokk ko. Su boobaa mu nekk naataange bu yaatu yaatu yaatu. Yàlla nañ ko Yàlla borom bi defal. Yàlla nañ Yàlla jéggal suñu bakkaar. Yàlla nañ Yàlla borom bi jéggal mboolem jullit seeni bakkaar. Yàlla nañ Yàlla borom bi yóbbu ñu aljana ñun ñëpp, ndax xeej nañu foofu. Yàlla nañ fi Yàlla borom bi réservé ay place. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwa alghafuru rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa aafina warzuqna. Allahumma ahsin aqibatna fi al-umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhab al-akhirah. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa addayta, wala maridan illa shafayta, wala xaajatan min xawaaiji dunya wal axirati hiya laka ridan wa lana salah illa qadaytaha wa yassartaha ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma inna nasaluka min alxayri kulli aajilihi wa aajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa nacuudu bika min alcharri kullihi aajilihi wa aajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma inna nasaluka min kulli xayrin sa'alaka bihi abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa ibaduka salihun, wa nacuudu bika min kulli sharrin istacaadaka minhu abduka wa xabibuka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa ibaduka salihun. Taqabbal allahu minna wa minkum, wa sallallahu ala nabiyina wa xabibina Muhammad. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.